تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jéggalu te di leen baalu àq te di leen baal àq, rawatina ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel groupe communication UCAB FM, UCAB TV, di ànd ak ñun ci sunu naafilaay bés bi nga xam ne ña ngi ko toxale ci Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke, yal na Yàlla yokk ko yërmande. Mbokk yi, guddik 21. Ku ci julli ñeenti raka, raka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng qul huwallahu ahad 20 yoon. Kon guddik 21, ku ci julli ñeenti raka, raka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng qul huwallahu ahad 20 yoon. Mbokk yi, képp koo xam ne taxawe nga julli googu, mel na ni ku moom àdduna ak li ci biiram, dundal ko ci yiwu Yàlla. Mel na itam ku jàng Tawreet ak injiil ak saabuur ak furqaan, te buy génn àdduna dina mel ni bis bam juddoo ci ñàkk bàkkaar. Yal na Yàlla defal ñu ko, yal na Yàlla nungul ñu suñuy julli, nungul ñu suñuy koor ak suñuy jaamu Yàlla yépp. Yal na Yàlla defal ñu tuyaabaay julli gii yépp mu nekk ci ñun, suñ borom dencal ñu ko, làqal ñu ko ba bis ba mu fay ñu ko te fulal ñu ko bi barakati Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.